Ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey ajuma 7 fan ci weeru août bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1711 test yi ñu def, 172 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 90 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci mbas mi fekk ñi leen ko wàll mooy dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 82 ñi nga xam ne ay cas communautaire, ñooñu dañoo jot ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag lim bi nii la tëddee: Saint-Louis am na ci 11, Dakar Plateau am ci 6, Mariste am ci 6, Thiès am 6, Kër Massar am 5, Mbour am 4, Sangalkam am na ci 4, Yoff am na ci 4, Diourbel am na ci 3, Kolda am ci 3, Liberté 6 am ci 3, Tivaouane am ci 3, Bignona am 2, Kaolack am 2, Mermoz am 2, Parcelles Assainies am 2, Pikine am 2, Touba am na 2, Diamniadio am 1, Diofior am 1, Diouloulou am 1, Guédiawaye am 1, Kédougou am 1, Louga am 1, Mbao am 1, Oussouye am 1, Pout am 1, Rufisque am 1, Thionck-Essyl am 1, et Ziguinchor am na 1. 85 si ñi ñu entré woon wér nañu, bu ci Yàlla àndee dinañ génn tey. 39 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk nañ seen bakkan ba si dëmb alxames 6 fan ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 10,887 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 7,186 wér nañ ci, 225 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 3,475 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xaraleen àjjana te jégal leen. Mu ngi ñaanal tamit ñii nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy fàttali bés bu nekk. Ci yooyu kaddu nag.